Nga benn benn mbese mbese yi opposants yi di wax ni bu leen leen xeeb de. Gis nga courage bi waa APR yi woon a nekk ci kaso bi tey am courage toog fii di wax nii, bu leen leen xeeb de. Naar bu ndaw lu mu wax ca berkele ba la ko déggee. Bu ngeen xëyee gis ay manifestation yu teguwul fenn, bu mu bett kenn. Lii nii chance patriote yi la. Si je dis patriote, Sénégal yi gëm Sénégal te duñu yàq Sénégal, Sénégal yi gëm Sénégal te jiite Sénégal, dañ ko fi bàyyi. Bu ñu amee koo xam da nga taxaw pour yàq Sénégal, ñu xëpp la ko comme moom ni mu amee woon yéen yi xëpp ko nit ñi. Xëpp bi nag ñun duñ ko xëppee comme ni mu koy xëppee, ni mu ko doon xëppee moom. Ñi fi nekk duñu ko xëppee comme moom ni mu ko doon xëppee. Ndax kat nag moom da ko doon xëppee ci ay bakkan yu rot, tëj nit ñi seen kër, tëj nit ñi kaso, xëpp ko baykat yi ci seeni tool, ànd ak promoteurs yi ñu jaay baykat yi doole, nangu seeni ay tool. Ñii duñu ko def, waaye nag dañ ko fi bàyyi rek. Xaalis ba moom bari na am bariwul, amul sens. Mooy ñi fi nekk ñoo ko moom, nañ ko gouverner. Bu ñu jeexalee gouvernance après dem, lu ci datam jeex mu périmé nar a yàqu, xam nañu fi ñu koy éliminer, ñu dem éliminer ko, jeex na. Macky Sall kat moom gàcce ngalaam moom. Moom jënd na ay oto yu dul jeex ci oto gendarmerie, jënd na oto police yu dul jeex. Moom anam gu nu am def nag, te loolu nag moo jaadu. Police ak gendarmerie nag moom dañu war a am ay jumtukaay yu ñu liggéeyee. Dañu war a am ay jumtukaay yu ñuy liggéeyee. Léegi nag c'était pour xeex contre les patriotes, d'accord. Mais léegi patriotes nañ ko téye, mun naa nekk xeex contre moom. Parce que ëllëg ak si biir kat bul xam lu xew. Parce que ñii kat mënaguñoo dékku opposition. Te ñii kat alal ji ñu sàcc daañu ko fay. Te ñii kat yàgg ngaa dégg ñu ni milliardaire opposant yomb te jàkkaar lool. Boo amee xaalis saay-saay mën na aw ci yow, boo amul xaalis saay-saay mën na aw ci yow. Am xaalis bi mooy saay-saay da lay xejjiloo ba def loola yi fi saay-saay. Pour nga foog ni fu nit toog yaa ko fa gën a yellu jëfandikool doole. Boo amul xaalis dem saay-saay day ñëw xoy la xaalis. Firndeel sa xiif ak sa néew doole ci kanamam. Wan lay teraanga ba nga foog ni da nga cee yellu comme tout le monde, nga accepté mu def loolu jëfi saay-saay. Waaw, ñaar yooyu yëpp nag, saay-saay bu amul tuut ak saay-saay bu amul tus yëpp, lacrymogène daa baax ci moom. Waaw, nañ ko garder rek. Nañ ko garder, nañu baax, dina baax di.
Waaw.
Mën na koo jënd ñu xëpp ko ko di moom. Yéen caaxaan baaxul.
War nekk de.
Ah, mën na koo jënd ñu xëpp ko ko di.
Opposition de daa métti.
Laay la.
Ndax dinañ manifester wu?
Ah, ma ngi noonu de, c'est important daal, wàcc terrain bi neexul kenn de.
Xam nga Xalifa, manifester am na, manifester lu am na.
Ok.
Manifester.
Loolu moo tax ñoom ñu ko doon tuumaal Ousmane Sonko. Dem dagg ci wax Ousmane Sonko tuuti naan Sonko ni ku dee sa ndey juraat.
Ñetti fitna la.
Yàq wax ji, jaxase ko ak nit yi. Waaye boobu dañoo fàtte ni Sonko manifester loowul nit ñi. Nit ñee manifester seen bopp ni Macky du ci dal.
Ok.
Waaye nag loolu dàqul manifester lu itam am na. Waaw, manifester lu am na.
Fii nii.
Fi mu nekk nii am na chaîne ak am na ay chaîne de télévision yoo xam ne dañu ni tott di xaar fu ñu taal pëna.
Ok.
Ñu def ci zoom tout suba ba ngoon. Maa la wax loolu. Ñu def ci zoom suba ba ngoon. Donc manifester lu am na. Waaye bu boobaa nag lii Macky Sall jëndoon bàyyi ko fi day baax. Day baax. Tout dépend nag ci munition bi muy doon. Est-ce que munition boo xamante ni bii Moussa yëlal dumo la, maanaam grenade yi tuur ay rangoñ, wala munition dóor mu daanu?
Oh, boobu Yàlla nañu ko Yàlla musal.
C'est que itam naa la wax ba xam ban la ci.
Waaw, surtout.
Surtout mu ne ko c'est important, voilà maam Khalifa.
Lacrymogène daal en tout cas weex na.
Voilà, ñu ñëw ci Les Échos, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, Les Échos ñëw ak ñun ci licenciement des travailleurs de la CBAO. En tout cas mel ni ministre bi daal dinay rétablir délégué yi ci li nga xam moom mooy seen droit, comme ni ñu ko daal di xamle, ndax it dafa am ñoo xamante ni dàqoon nañ leen ci loolu la daal di xamle, ñu réintégrer leen ci seen liggéey. Beneen aspect dafa jàpp ni nag ñoom ñoo ñëw di ay délégué, en tout cas ci seen àq ak seen yelleef la ñu nekkoon moment bi nga xam ñu ngi leen di dàq. Beneen aspect mooy énième règlement des règles et règlements par Sonko Diomaye, noonu la ñu daal di xamle.
Bi fan la, Khalifa?
Les Échos. CBAO moo jiitu.
Waaw.
Mooy ñiñ fa dàqoon.
Licenciement des travailleurs.
Waaw, délégué yi.
Waaw, daa jaadu de.
Beneen aspect mooy limogeage illégal du coordonnateur de Agropole. En tout cas ñoom loolu la ñu daal di xamle, ndax tamit contrat am 2028 Peut-être la waroon daal di jeex, dañ ko daal di proposer li nga xam moom mooy poste conseiller technique. Loolee nag daf ko daal di bañ.
Voilà, lu ñuy rafetlu la, lu ñuy saluer, parce que lii moo jaar foo fu yoon jaar rek pour tracer rek, ndax tracer li nga xam ne mooy dëgg seen ak ak yelleef. Suñu leen ko joxaatee, ñu indiwaat leen, intégré waat leen ci seen bërëb bu liggéeykaay. Loolu c'est à saluer, parce que foofu la leen xaar, parce que li ñu fi gisoon mooy que ni képp ku bokk ci sama parti rek, wala képp ku xam sa kanam neexuma, wala nga estati koo xam ne rek ab patriote la, wala mu bokk ci Ousmane Sonko rek, war naa la mën a dàq. Loolu su fi jógee rek, suñu indiwaatee, nañ leen tegaat li nga xam ne moom mooy ci seen règle, aussi jox leen li nga xam ne mooy seen liggéey bi ñu ñàkkoon, parce que ñàkkuñu ko woon ci seen incompétence, ñàkkuñu ko woon parce que mënuñu, dañ ko ñàkkoon parce que seen neexu leen, wala ñoom tamit bëgg politique bi nga xam ne mënuñu fi muy malsaine bi. Ku ci nekk rek, soo àndee ak man, war nga mën a occuper poste bi, war nga fa mën a toog xejj fa, wane soo àndut ak man, da nga war a dégager, ma indi nga xam ne moo ànd ak man pour gën a dooleel sama bopp. Loolu su fi jógee, c'est à saluer quand même. Alhamdulilah la ñuy wax.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko daal di gisee ak lu mën a xew, droit moom dafa mel ni war a teg mbir yi ci yoon, mu ngi commencé ñëw Sénégal.
Xanaa kay ñu bañ koo gàttañ lu foofu rek, Xalifa. Parce que délégué yi mën nañ leen a delloowaat fa ñu doon liggéeyee, mais délégué yi, lu tax ñu jëlee woon leen fa, dafa amoon lu ko sababoon. Mooy dañu doon demander di réclamer justice ci biir fi ñuy liggéeyee. Nit ñi fa nekk amuñu contrat, ay Sénégalais yi fa nekk di defal naar yi ay sale boulot, ay primes yu ñu waroon a am ci avantage ak ay bénéfices, ñu jox leen ko comme ay primes ñuy def chaque année, bénéfices yooyu te duñu leen ko jox, te kenn xañu leen ko lu dul ab Sénégalais. War nañu xool ci tànn teefu institution financière yooyu Sénégal jox opportunité ñuy exploiter Sénégal, te ñu nekk ay holding, maanaam ñu nekk ay compagnie. Xam nga tey CBAO du CBAO, compagnie la. CBAO, Crédit du Sénégal ak Attijariwafa Bank, ñetti joxante loxo nekk benn, installé fii Sénégal, mënuñu am ay avantages yu bokkul. Tey ni ñuy traité ki nekk CBAO mën na bañ a bokk ak ni ñuy traité ku nekk Attijariwafa Bank, wala mu bañ a bokk ni ñuy traité ki nekk Crédit Sénégal, te ñoom ñëpp mu nekk benn banque, benn compagnie, bokk logo, bokk lépp. C'est paradoxal. Donc délégué yooyu, même bu ñu leen delloo, war nañu xool Sénégalais yi defal naar yi ay sale boulot, xam nañu leen. Sénégal yi jël nit ki mu def stage un an ci banque bi, nga dàq ko. Am na fa. Xalifa, lu ma la wax dama ci dut baaraam. Yooyu moo fa war a jógee. Man dossier CBAO bi traité naa ko ay yoon yoon, xamante nag délégué yooyu am na ñu ma ci xam. Xam naa directeur bi. C'est-à-dire lu ma ci bëgg am ci information mën naa ko am. Mais yenn saa yi situation toll foo xam ne du ma soxla ñaari partie yëpp, benn bi dong laay soxla, parce que da ngay xam ne lii di début à la fin jaay doole la. Parce que bu Sénégalais mënee taxaw sacrifier beneen Sénégalais ci ay détails quoi, ay intérêt ak ay hypothèses yoo xam ne xëy na amul cëslaay. Loolu mënoo jàppale kooku wala nga jox ko raison ci kaw yeneen Sénégalais yi sàkkal pexe. Banques yi, li ci am jaaduwul. Nañu recruter nit ñi ci banques yi te ñu bàyyi poste yi ñu jox ay intérimaires. Banque mënut a taxawal benn agence, ña fay liggéey ñépp mu jox la ko benn société intérimaire. Mooy recruter Khalifa Fall. Khalifa Fall nekk ci benn poste, bu weer deewee ci beneen entreprise lay dem mu fay ko salaire am. Bu Khalifa Fall amee 400 000, ñu jox ko 250 000 wala 200 000. Banque yëpp pratiquement ñi ëpp ci ñoom ay société intérimaire ñooy liggéey ci seen kees yi. Boo ñëwee di liggéey, caméra baa ngi laa tiim. Saa boo réelee benn junni, da nga koy fay force wala ñu mettre la pression. Ñuy dund souffrance, ñi liggéey ci banque yi ñu gën a sonn. Mais loolu du dëgg di yoon. Moo tax dogal bi ministre bi jël, non seulement daf ko war a jël, mais dafa war a tuur loxoom ci kaw taabal ci ñuy jox liggéeykatu banque yi traitement bi nga xam ni moom la ñu yellool.
Li taxoon ñu doon grève surtout.
C'est ça, dañ ko seetlu. Lu ko mooy dañ leen fay delloowaat et puis voilà quoi, mooy loolu. Mun nañu sax renforcer la corruption te duñ ci rendre compte. Parce que bu ma waxee loolu, li tax ma tiit ci loolu, xam nga bi ñuy commencé maa ngi lay tudd ay pari foot ak ay société loterie yi nekk Sénégal. Mais ñi fa nekkoon ay syndicalistes di toj kaan yi, di noppi pour xeex, pour affronter, dañoo jékki-jékki ne ñu daal su ñoo nekk ci affaire yi. Dañuy changer discours. Parce que am na ay nit yu radical, bu ñu la bundu xataalee, dàq la, ñam loola chômage benn 6 mois wala benn 3 mois, bu ñu la jëlaatee ci jël ba dem ay clause yi ñuy teg.
Sa waay bu fi nekk di dof dof lu collabore nga am sa teraanga comme ñun. Mais lan ngay wax? Am naa benn kër, bàyyi ma chercher am beneen deuxième kër. Am naa ay doom, jotoon nañu commencé sonn, bàyyi ma éviter yu mel nii. Dawoon naa toog sama oto du am carburant, bàyyi ma éviter ko. Corruption dugg na. Fii bunt yi liggéey xaalis, ay banque, ay pari foot yi ma la wax sànq yëpp, noonu la fa demee. Moo tax ministre bi na accompagner délégué yooyu ginnaaw bi ñu leen jëlee, mu xool condition wu liggéeykat yi ci banque yi te mu taxaw. Gis nga nguuru Sonko gii, foog mu xool, veiller ci ñaari société yoo xam ne ñu ngi tas àdduna.
Ban ak ban?
Société intérimaire ak société de recouvrement. Ñu ngi tukkal Sénégal. Ñu xoolal, yenn saa yi nga dégg ñu ne am na benn agent de sécurité bu xaru. Temps yi passé déggoo leen ko côté ay Fatick ak xaw ma côté yooyu noonu. Wala benn agent de sécurité boo xam ne daanaan posan. Wala dafa pendre boppam. Xoolal, dara sababu ko lu ay yenn saa yi ci ëpp bokk ay somme, ay miettes loo xam ne motul sax 1 million. Mais comme seen salaire tuuti na, loolu day ngand ci ñoom. Pression bi ñu leen di mettre te banque bi sax du ko yëg. Benn société de recouvrement mooy mel ni moom moomoom xaalis bi. Dalay yegg fu la Yàlla yegg ba nga ni suba bu ma xëyee, comme waa ji tey laa ko waxoon, su ma xëyee bu suñuy bët ñeentee, waxuma la kaso waaye dañ may dugal kaso, dañuy damm ci caabi ji. Samay njaboot damay am gàcce, am na lu may bañ, aw ma xaalis, aw ma lu ma jaay, bàyyi ma rey sama bopp. Ay nit yu am jom la ñuy doon. Bàyyi bu ma la gis nga boo defee enquête, waa ANSD bu ñu leen santoon li mën a wax nii, ñu xool ñaata nit ñoo nekk ay victimes tey, abandonné seen famille, daw fu leen kenn xamewul, te banque ba mettre leen pression, mais société de recouvrement ba moo leen mettre pression. Su ma la waxee tey ñaata nit ñooy fayee ko 500 000 te laaluñu 200 000. Mais loolu ba kañ?
Yéeme na.
Mais loolu ba kañ? Société de recouvrement wala société intérimaire, courtage lay def. Science la lu ñu accepté le Sénégal nga def courtage, mais dafa am benn pourcentage booy lekk. Comme société de gardiennage. Yépp la ñu war a auditer, yépp la ñu war a vérifier waat. Xalifa, tey bu ma créé woon sama benn société de gardiennage, ma recruter 10 personnes, ma gagné benn marché. Par exemple, ma dem ni Toussaint Manga, ma dama bëgg a gagné sa marché gardiennage. Mu jox ma marché bi, ñu waxaat, ñu waxtaale ci contrat bi, mu wax ma ñaata agent lay soxla. 10 agents lay soxla, ma indi ko 10 agents, ma négocier salaire agent yi, par exemple 400 000 wala 500 000. Mais agent wu gardiennage ñaata lay fayoo Sénégal? Maxi 100 000 francs ba 50 000. Diggante 100 ba 50 foofu lay varié wu. Yow nga fayee ko 400 000 ci au nom du cas. Waa ji amul lu mu lekk, waa ji amul lu mu naan, waa ji mu ngi souffrir ak fameem, waa ji bu bokkee syndicat ñu dàq ko. Xalifa, maa ngi fàttaliku am na benn gardien bu doon nekk ci bureau bu liggéeyukaay yi nekk Saly, defoon ngeen ne moom benn interview. Bu lay expliquer te néew na ci ñoom ñu ñimee wax.
Duñ ñemee wax.
Mais bu ñu la waxee tey souffrance bi ñuy am, jafe-jafe bi ñuy jànkuwanteel, da nga naan déedéet. Alors que kenn ku nekk ci ñoom li ngay fayeeku mën nga ci tedd, teral sa famille. Mais benn nit moo koy lekk. Benn nit moo koy lekk ci loo xam ne doo comprendre. C'est vrai que am société da nga ci ut teraanga.
Bien sûr.
Mais mënoo ut teraanga
ba ëpp kii garde nag quand même.
Waaye bu ëpp nag ki moom yëf yi. Ñàkku jàmbur kenn mën nga cee jël pourcentage. Mais mënoo ci, mu ngi mel yow nga tabax sa kër ba noppi, jox ko benn agence ni ko luyeel ma appartement bu nekk 200 000. Mu ñëw luyee ko appartement bu nekk 500 000, di la verser 200 000. C'est impossible. Loolu boo ko yëgee yow moom kër gi benn yoon, le même jour ci saa si ngay rompre contrat boobu. Ba noppi toog ci buntu kër teg sama kenn. Mais c'est exactement ça. Tey agence gardiennage yi nii wala société intérimaire buñ ci audité jàpp ki ko moom tëj ko. Yooyu nag dañ ko war a jeexal Sénégal. Moo tax ma ni ministre bi delloo na délégué yi. Mais foog mu dem ci biir pour ñu xam yan liggéeykat ñoo nekk ci banque yi ak façon use bi ñuy use liggéeykat yi. Tey ñu bëri ñu créé ay société intérimaire, ay agent wu banque la ñu woon, ñu nekkoon banque di liggéey, ñoo créé ay société intérimaire pour recruter banque bi ñi ñuy soxla ci ay liggéeykat. Tey ñaata ndaw ñuy liggéey ci banque yi ay années, waaye dañuy upp ci Njaga Njaay ay at, te nga nekk ci keesu banque, suba boo xëyee tiim ay millions, booy dugg ñu fuye la, booy génn ñu fuye la. Te gis nga même ci xaalis banque, même yow mi ne ci xaalis dafa am benn remise, benn lu ñu la war a fay comme indemnité. Parce que xaalis day joxe feebar, xetu xaalis dafa bon. Suñu banque yi yëpp xam nañu lépp mu ngi ci convention yi, mais respecté wuñu ko.
Respecté wuñu ko malheureusement. C'est comme la presse, booy xëy si avant 6 heures da nga war a am café, ndékki. Booy wàcc à partir de 20 heures da nga war a am reer, beignet. Dafa bokk ci convention bi. Kenn nak ci respecté wul, kenn nak ci respecté wul. Loolu nag gouvernement bi foog mu veille ci xool. Nit mënta nekk millionnaire ci ñàkku nit quoi. Bàyyi ñooñu ñuy lekk ay miettes, ay 80 000, ay 70 000, ay 60 000, c'est inadmissible gars yi.
Voilà, c'est important mu nekk jàngat bu am solo, Mame Khalifa, ñu daal di koy ndax keppe li nga xam ne mooy le Dakar waa fan la ñëw ak ñun.
Voilà, le Dakar waa ñëw ak ñun ci li nga xam rek moom mooy contrat non reconduit par Waly Diouf Bodiang. Mu mel ni au moins 700 familles yoo xam ne ñu ngi ci dans le désarroi. Loolu la ñu daal di xamle. Collectif des temporaires nu ñu ko daal di xamle du port autonome de Dakar interpelle Diomaye et Sonko. En tout cas, beneen aspect bi ñëwaat ci affaire de bracelet électronique, maître Aïssata Tall Sall ak Adama Gaye joue les prolongations, noonu lañ ko daal di xamle. Beneen aspect mooy accaparement de l'espace vert foofee nga xam mooy ci Rufisque, mooy Almadies 2. Diop Sy moom daal dinañ ko cay vilipender, en tout cas tudd nañ ko ci moom.
Voilà, jub jubal jubbanti lañ wax de. Te Waly Diouf moom dànqaafoon na bu mu toogee.
Waa port moom it Waly Diouf ma ngay liggéey ay Almadies 2 comme sànq rek yaa ngi ci wax mbirum espace suuf. Diop Sy moom it tudd nañ ko ci.
Waa Khalifa, benn bérébu liggéeyukaay Sénégal boo xam ne ay contrat yu jeex, renouvelé wuñu ko ba lim ba egg ci 700 personnes, kon ña fa des ñaata lañu?
700 personnes.
700 personnes lañu ni du ñu reconduire seeni ay contrat, kon ña fa des ñaata lañu?
1000. 1000 la fa des.
Te dañ ni au moins 700 personnes.
Non, ay 1000.
Man 1000 dëgguma, ay 1000 la fa des, ñoo fa des.
Ñoo fa des, ñoo fa des.
Biir port rek.
Dañ ni au moins 700.
Léegi 700 yooyu ñu reconduire ñu seen ay contrat, war nañu wax seen qualification, war nañu wax la ñu fa doon liggéey, war nañu wax kan moo leen fa recruter woon, war nañu wax ban parti lañ nekkoon foofee ca port, ban société lañ nekkoon foofee ca port. Bàyyi li am port bu continuer woon itam, port day gasax comme ni Lonase gasaxe, kii poste gasaxe, comme ni yeneen i société nationale gasaxe. Du Waly Diouf Bodiang dong, même Toussaint Manga noonu la def. Te yeneeni société nationale daañu ko def, kuddu dana ko def, parce que recrutement politique yi te loolu Aminata dina xam nga fi nekk ñu ngi wax ay port, mais bàyyil ba ñu dem ci élection locale yi ba ñëw. Bu ñu ñëwee ci élection locale yi, lay gën a metti. Li ñu nar a dàq ci ay liggéeykat yu foog ni ñoom ay fonctionnaires maire yi lañu, parce que recrutement wu politique ba fa nekk dafa jéggi dayoo, dafa ëpp. Te li ci doy waar mooy maire yi balaa ñoo dem, ña fa nekk di liggéey ñëpp la ñuy utal ay contrat, ay CDI. Xamuñu ni ki jiite saa bu ko neexee mun na rompre CDI. Après ngeen dem tribunal pour tribunal saxal moom ñaata la lay fay, mais yow dootoo liggéey tout court. Moo tax ma ne la coow li fii la yemagum, mais ci même ci maire yi gis nga nit ñi fokk ñu am vision ak xalaat ci wàllu liggéey. Toujours am na ko mos a dégg wax ko ni marchand ambulant du métier, mais dem port doo fa def tous itam du métier.
Déedéet.
Facilité itam du métier. Am sa carte port, am accès port, lijjanti foo bootu ci port te ne liggéeykatu port laa, wala directeur bi ñëw embauché la te amul fu mu la jëmalee. Yow bu weer deewee xam nga comptabilité ba da ngay dem fayee ko ji, wala nga jël sa numéro compte banque dem dugal ko fa. Loolu moo dul yoon. Yéen directeur bi fi nekkoon, Cheikh Kanté, defe naa ne fii médias yi fi nekk yépp dénoncé woon nañu façon bi mu doon recruter ay nit port. Yéen ñépp a ko yëgoon. Ku ko yëgul fi am na. Ñépp a ko doon dénoncé ci façon recrutement politique bi amoon port. Après moom ñi ko remplacé la même chose. Xëy na sax Ababacar Sadikh Bèye moo tane woon, te moom sax defoon na recrutement politique. Mais donte woon ni moom moo tane woon. Après moom Sadikh Bèye, ki fa mujjoon nii, ki nekkoon directeur APIX, nu mu tuddati, ki fa mujj sax tane woon na moom itam, parce que au moins xëy na il n'est pas trop ouvert.
Kii si waa ji sant si.
Du Mountaga Sy.
Mountaga Sy, voilà, Mountaga Sy. Donc loolu sax mun nañ, moom sax mun nañ ko xaw a muñal, parce que xëy na ouverture bi ci wàllu politique demeewul noonu. Mais Cheikh Kanté, léegi nag boo ñëwee yow nit kiy liggéey, nga woo ko mu ñëw, nga ne ko yow foo liggéeyee, mënu la section wu Xalifa. Nga ni Xalifa définiral ma nombre de personnes yi nekk ci sa section ñëpp. Nga wax ma kenn ku nekk tâche bu muy def. Ok. Man directeur bi ma santee Xalifa ba Xalifa defal ma rapport ba noppi, ma sol sama dàll ñëw bett leen, dugg ci bureau ñoom Xalifa. Ma dugg ci bureau bi ma Xalifa waxoon ni ma bureau numéro 2 am na 10 personnes, kenn ku nekk lii ak lii. Ma ñëw: salaamaaleykum, na nga def? Yow yaa tudd nan? Nga ne ma Aminata. Ok, fii ngay liggéeyee? Waaw. Yow lan ngay def carrément? Nga ni man damay saisir texte. Ma ne ah ok. Yow noo tudd? Nga ni ma Ablaye. Yow looy def? Nga ni man damay saisir texte. Ah ok. Ma ni directeur bi fii ñaata feuille ngeen di soxla par jour? Ñaata seen rapport nu mu toll par jour? Nga ni bon, dañuy toog une semaine après def rapport bi nga xam ne liggéey nañu ko. Nga ne ko est-ce que mën naa gis benn exemplaire? Mun la waaw. Mu jox la nga gis benn rapport boo xam ne cinq pages la. Mais loo koy wax da nga ko naan gaynde, mais benn nit buy bind mën na saisir cinq pages par semaine.
Bien sûr.
Waaw.
Donc kii li muy def day saisir, kii nag day saisir, kii day saisir. Donc ñëpp amatuñu raison d'être nekk ci sa yow loo amoon CDD, après weer deewee duñ ko reconduire, dañ lay fay say indemnité booy nga dem toogi. Où est le problème dans tout ça? Il faut pas ñuy diaboliser yëf yi. Ay père de famille, père de koo gis. Ku am métier, ku amul métier. Xalifa tey bi may xëy si, wallahi wal azim, avant may bi may reculer juste pour génn sama oto, dafa am kenn ko doon traversé, dama ko may ba mu jàll ba noppi. Mu ngi yor benn bant. Mais jotuma woon a gis ci écran bi moom li mu yor. Après bi ma ko dabee, parce que mu ngi sol benn bàyyi laat bu rafet, mu ngi sañse matinalement, sañse lool, yiw lool, jox lu lool, jox lu lool cër. Mu ngi yor benn pelle, pelle baa ngi taq ciment, muy dox. Après xam nga ci sopteeg bëtu nit ci laa may bët ci suuf, ma gis ni dàll yi mu sol taq na. Dàll kon ouvrier buy liggéeyi la. Kon li muy sañse lépp, peelam bii la yaakaar pour dundal ci njabootam. Waaw, kooku ka nekk port ak ka nekk faneen wala ku ànd ak benn politicien deful tus lu dul politique, da koo gën a yellu ci di lekk alalu askan bi, ci di lekk salaire bu mu mérito wul. Waaw, moom mi xëy gàddu peelam nag te war di ci tedd, te kenn jooyalu ko, kenn jooytulu ko. Waaw, xanaa moom bokkul ci Sénégal? Xalifa, maçon yi xëy fii nii di xëy, ay xale yu am ay 15 ans, 18 ans, 20 ans, di xëcc ay suba suba ba ngoon, ñu fay leen 3000. Xanaa ñoom du ñu ay Sénégalais yi war a am tedd ak teraanga ci Sénégal? Dañu war a veiller ci sax xëy na ñooñu nu ñu mën a yokke seen main d'œuvre mu jóge 3000 egg 5000. D'accord, ci yooyu nañ ci xeex. Mais nit ku nekk ci bureau di fa liggéey, amoo fa benn njëriñ, amoo fa benn compétence. Ban diplôme nga am? Waxoo diplôme boo am, te nga nekk ci bureau boo xam ne ña fa war a liggéey amuñu diplôme boobu, amuñu expérience boobu, amuñu compétence boobu. Bu ñu la tàlloo machine, xëy na sax doo utiliser li yi ñuy soxla yëpp ci biir machine bi. Waaye ça pose problème. Nekk ci ordinateur, nekk ci bureau, amoo ordinateur mënoo ko manipuler, amoo machine mënoo ko manipuler, te nga nekk benn fonctionnaire, ça pose problème. Waly Diouf Bodiang waxoon na leen ko ci njëlbéen, nee na leen man liggéeykat laa, syndicaliste laa, inspecteur impôt et domaine laa. Lu fi normal daañu ko bàyyi mu continuer, lu fi normal daañu ko fi jële. Bàyyi port dafa bokk ci li yenu koom-koomu Sénégal, mënuñu ko séddale ay nit. Port bu daanoo, Sénégal day nërmeelu. Chiffre d'affaires bu bëri bi ngay dégg douane di ko def yépp, port a tax. Yeneen milliards, yeneen bagages yi Sénégal mën a investir di fay ay bor yépp, xaalis bi jóge port la. Maa ngi dégg kii di ko wax, Cheikh Omar Touré, propos bu am solo la. Mu ne gis nga même ñàkk juboo diggante CEDEAO ak Alliance des pays du Sahel, am na ñoo xam ni ñooy seytaane ni ci diggante yi di manigancer. Tu sais pourquoi? Parce que bu Sénégal tey bu jubootul ak Mali, jubootul ak Côte d'Ivoire, fan lay jëlee ay marchandises am? Mauritanie. Bu Sénégal daan gagné 2000 milliards par exemple ci liy wàcc ci marchandise ci port am war a dem Mali ak Burkina Faso, Côte d'Ivoire di gagné 1500 milliards, Mauritanie di gagné 1000 milliards. Maintenant Mauritanie day mujj di gagné 4500 milliards ci Mali ak Burkina Faso. Am na yoon bu jógee Nouakchott jubal xocc ba Bamako. Kuy gagné marché bi, kuy perte kon? Sénégal mooy perte ak Côte d'Ivoire. Kon affaire bi du tiraillement diggante CEDEAO ak Alliance Des pays du Sahel. Parce que ku ne dañ ci am sa intérêt pour bañ a indi fitna ak xeexoo boo xam ne du mujj fenn. Parce que port bu Sénégal, li muy dugal ci xaalis dafa bëri. Te port boobu bu doxee, réew yi mu taqat lool te amuñu géej ñoo ko sabab. Mais beneen bi ci des mooy itam bu fekkee ñoom ñëpp dañu soxla li ñuy jël, ñu koy jëlee ci Mauritanie, facilité bi ñu amoon Sénégal duñu ko am Mauritanie. Gaaw gi mu doon gaaw ak Sénégal dootu ko gaaw ak Mauritanie. À moins que Algérie dugal ci loxoom wala Maroc pour ñu tabax ay autoroute yoo xamante ni bi dootul am problème. Parce que tey diggante Sénégal ak Mali, diggante Côte d'Ivoire ak Mali, naïveté moo am ci diggante président yi. Mais tey lii aw ci koom-koom diggante Sénégal ak Mali, lii aw ci koom-koom diggante Sénégal ak Mauritanie, te amuñu ay autoroute, c'est inimaginable. Loolu moo tax Union européenne raw ñu. Mais loolu moo tax pays Europe yi dañu ñu nawloo. Tey lii aw ci koom-koom, ci chiffre d'affaires diggante Sénégal ak Mauritanie, bàyyi xajul ci investisseurs yi tabax autoroute diggante Dakar Nouakchott. Donte autoroute, donte da ngay fay. Mais mun na gën a yombal koom-koom bi, fluidité bi, ba nga xam ne lépp dafay yomb. Ñu tabax ko diggante Dakar ak Bamako. Parce que avantage bi mooy day gën a am sécurité ci dogalekat yi nekk ci yoon yi ak yu mel noonu. Mais amuñu vision bi, amuñu xalaat bi, te duñu ko sax sóoraale. Donc arrangé wul CEDEAO féewaloo gi, mais arrangé wul les pays du Sahel. Parce que même ñoom itam sësuñu ci géej, te dañuy lekk, dañuy naan, dañuy am courant ak yeneen ak yeneen. Mais comme sësuñu ci géej, impérativement dañuy collaborer ak réew bu sës ci géej. Mais bu ñu jëlee misaalu Mauritanie ak misaalu Algérie, xëy na Algérie dafa frontière ak Niger, Mauritanie frontière ak Mali. Mais ci côté distance aussi day gën a métti ci ñoom. Tey mun nañu am problème ak Sénégal, am problème ak Côte d'Ivoire, di jëlee seen i ay marchandises Mauritanie, mais day tax seen i ay marchandises gën a cher foofee ca Mali. Parce que distance bi, bul fàtte ni Mauritanie ak Algérie bokk nañu ci réew yi gën a yaatu ci Afrique. Dégg capital ba taxul nga yegg fa. Autant des paramètres yoo xam ne war nañu ko sóoraale ci wàllu liggéey. Bon, d'emblée du woon sujet bi, sujet bi mooy port bi ak ñi ñu fa jële. Mais l'essentiel mooy, Khalifa, fu ñu arrêté clientèle politique.
Surtout.
Ku ko fi def itam di nga gis les conséquences. Ku ñu fi recruter itam ci wàllu liggéey, ngay liggéey te amee amoo benn compétence ngir wàllu politique, tu verras les conséquences un jour. C'est ça.
Voilà, c'est important. Mu nekk ay jàngat bu am solo, donte li ñu ci la doon ci waxtu daal nañ ñi adap Mame Khalifa ak cant ak ngërëm yal na.